Gan Abdou Karim Fofana, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Babacar.
Ñuy nuyu El Hadj Ndiogou Diène bi ñu fas yéene àndal ci waxtaan wi. Fan yi Ousmane Sonko tongal na leen di génne ay mbóot, mënees na koo jàppee noonu, ndax ay jaayum suuf ak i taax yoo xam ne nguur gee ko moom. Démb la ci mujj ba mu seetee ñi nga xam ne ñooy militaires ya à la retraite ak seen njaboot te ñu génne leen ca Wakaam, ca foofu ñuy wax Terme Sud, te ñu dalal leen ci centre boo xam ni ca Sacré-Cœur la ne, te maire Barthélémy Dias dalal leen fa. Tuuma yooyu tuuma yu graaw la. Lu ngeen ciy tontu, yéen waa gouvernement bi, ginnaaw yow yaay ministre urbanisme?
Waaw, maa lay nuyu, El Hadj Babacar. Maay ministre de l'urbanisme, waaye maay aussi di ancien directeur général du patrimoine bâti de l'État. Defe naa foofu lu fa nit def rek man la war a laaj, warul laaj président Macky Sall, warul laaj keneen. Li am mooy, boo leen ko seetloo ci politique, Ousmane Sonko dafa nekk ci lu yomb. Moom bu defee tooxi doona ci ëllëg sa, day créer coow loo xam ne day nëbb tooxi doona boobu. Waa parti am ñoo ko sonal ne ko yow da ngaa newoon Macky Sall du ku baax, du ku ñuy fréquenter, te yow yaa ngi wut noo ko gisee, maanaam yaa ngi ñaan ci moom audience. Comme nag Yàlla mooy ko mu woyof ba mën a nangu loolu, moo tax muy sos di créer ay wax yoo xamante ne amul fenn. Sénégal dafa am ay programme yu leer yoo xam ne état du Sénégal moo ko teg, yu ci bëri man maa ko jiite, muy lu leer. Benn bu fekkee zéro bidonville lay wax, démb wax na ko. Zéro bidonville mooy lan? Mooy dafa bëri ay dëkkuwaay yoo xamante ne melul na mu war a mel. Tey boo ko doon xool, Terme Sud fa la ne, parce que Terme Sud boo demee demoon na ba doon tëddi, doon ay bâtiment yu yàqu, ñu fay jaay ay jaaykat, ñu fay jàpp ay jaaykatu drogue, moo am ay prostitution ak yeneen ak yeneen. Boo demee fi ñuy wax Terme Nord, ñu ngi wax Terme Sud, Terme Nord am na ñoo xam ne xamuñu ko. Fi ñuy wax Taïba Grand Dakar, fi ñuy wax Cité Bissap, loolu yëpp di ay bidonville. Ñu def benn jàngat boo xam ne dañu recenser 10 000 hectares de bidonville dans l' état du Sénégal. 10 000 hectares, 10 000 hectares tey bu ma ko doon xaymaal, Babacar Fall, mooy 26 fois Parcelles Assainies. Parcelles Assainies unité 1 ba 26, 26 yoon. Ñu ne nag li ñu ci war a def mooy sàkk ay pexe. Maanaam tey boo gisee Grand Médine muy taa, bu tawee inondation, c'est parce que defuñu fa voie de circulation. Mais am na ci yoo xamante ne état mënu ko defar, donc ay promoteurs privés ñoo ko mën a defar. Ñu ne dañuy def ay partenariat public privé, jox promoteurs yi ñoom ñu tabax. Bu ñu tabaxee, ña fa dëkkoon ñu dëkkalaatal leen fa, la ca des promoteur bi jël. Loolu nag état du Sénégal def na ko fii Liberté 6 Barak. Ousmane Sonko noo doxantu ba Liberté 6 Barak, bu fa doxantoo dina gis ne 215 familles, 215 ci ay familles sénégalaises yoo xam ne dañ dëkkoon ci ay dëkkuwaay yoo xamante ne ay baraak la. Ñoom ñu xëy jël benn entreprise mu tabax ay appartement, 215 appartement. Xam nga kuy tabax 215 appartement maye woo ñu jox la ko, mais la des ci suuf si, état du Sénégal ne la jël ci nga def loo xamante ne da nga ci mën remboursé wu. Moom nag loolu lay gis ci ay documents rek, ñëw janoog nit ñi ci télé bi ne leen waaw, jaay nañ suuf si, jaay nañ nanga. Man directeur général patrimoine bâti laa woon. Dañoo fekk état du Sénégal bëri ay bâtiment yu màgget. Yéen sax di ngeen ko seetlu boo doxee biir Dakar, ay bâtiment yu màgget yoo xam ne depuis jamonoy Senghor, depuis jamonoy Abdou Diouf, kenn defu ci dara. Ñu jël, man mii sama jëmmi bopp, ñu def politique immobilière de l'État, ne bâtiment yu màgget yi, comme état du Sénégal du priorité ci moom, budget bi koy defar dafa rëy, nañ seet ay promoteurs immobiliers yoo xamante ne ñoom ñooy tabax, waaye bu ñu tabaxee dañuy jël benn pàcc ci li ñu tabax jox ko état du Sénégal. Te ci loolu état du Sénégal fii ak 2024 dina am 10 bâtiments yu bees ci partenariat public privé yooyu nga xamante ne moom la ñu initié. Waaye Ousmane Sonko mënul xam loolu, ndaxte koo xam ne bu ñu tabaxee autoroute nga ne tubaab bi la ñuy liggéeyal, bu ñu tabaxee train nga ne Turquie la ñuy liggéeyal. Donc approche de développement boobu moom mënu ko am, moom approche bu archaïque ci
Mais quand même ay preuve la génne, ay document la génne pour wane ne li muy wax fu wóor la ko teg, doo xam ne ay waxantu la rek, nee na lu wóor la. Te ay document moo koy prouvé.
Lenn laa koy wax, Ousmane Sonko na wane fan la ñu fayee état du Sénégal, fan lañ jëndee, fan lañ jaayee. Ma jox la beneen exemple. Xam nga wax nañ démb ci Terme Sud. Terme Sud 14 hectares la. 2008, jamonoy Ablaye Wade, xam nga jaxase xelu nit dafa yomb. 2008 lu ci yoon Macky Sall 2008, boo gisee actes yi am yëpp, Comico nu coopérative des militaires ñëw ne dafa bëgg jënd foofu suuf pour defar, état du Sénégal jaayee ko 100 millions. Xam nga sax ku xam 2 hectares, ñoom 2 hectares lañ jënd, 2 hectares 1, 21 000 mètres carrés. 21 000 mètres carrés boo ko jëndee 150 millions kay, loolu maye la. Nga xam ne état du Sénégal jublu maye la ci jublu, parce que hectare bu nekk 40 parcelles la, hectare bu nekk 40 parcelles. Moom bu waxee loolu kon la muy wax xamu ko, ndaxte bu nee 1 ba 40 hectare bu nekk boo ko doon def ay parcelles wu 150 mètres carrés ak norme d'urbanisme yi, norme d'urbanisme boo nee 14 hectares da nga naan 14 fois 40. Donc moom li muy wax xamu ko bu waxee ne 140 parcelles kese la. Donc Comico ñëw jënd ci état du Sénégal ne daf fay def projet, parce que militaires dañ leen war a jox ñu dëkk tamit, du dëgg. Boobu ba léegi ñu ngi dem justice ak ña fa dëkk, parce que ña fa dëkk amuñu droit. C'est-à-dire, Babacar Fall, dama bëgg ñu waxtaanee lu am solo. État du Sénégal bu fonctionnaire bu ne wala agent de l'état bu ne, bu ñu la joxee sa kër nga dëkk fa ba retraite jot, nga ne nañ ma ko jox moom moomeel comme état du Sénégal, lan moo koy dese? Nous sommes 125 000 agents de l'état.
125 000 agents yoo xamante ne defe naa ëpp na sax ba àgg feneen.
Loolu am na fi nag, am na fi.
ñoo xamante ne am na fi bataille.
Ñoo Mais kër gu leen nguur gi jox.
Mais principe bi mooy.
Ba ñu retraité ñu
principe bi principe bi mooy état du Sénégal Ñu boof ci.
ñu boof ci.
Loolu am na ci. Man mii bi ma nekkee patrimoine bâti, xanaa kon jamono jooju man maa gën a garaaw li ma def Terme Sud. Man ñaata nit laa génne bi ma nekkee patrimoine bâti? Parce que le principe, il est simple: administration dañuy remplacer ña nga xam ne ñoo fa newoon. Boo liggéeyee ba sa retraite jot, da ngay génn kër gi, sa morom bii ñëw di la remplacer jël. Rawatina ci militaires yi, jamono ji ñi ngi ay population militaire boo xam ne mi ngi évoluer. Ñoom dañ leen war a téye ci ay caserne, bu ko defee ñuy mën a nekk en astreinte, di jege fa ñuy liggéey. Donc looloo tax parti nu mu tudd militaires yi jëndoon seen suuf en 2008, avancé ba, mais mosuñu ci jël prise de possession. Ba ñu egsi nag dem justice, armée sénégalaise muñ na 12 ans, 12 ans ca ña fa ne. Te ña fa ne, nañu waxante dëgg. Man Ousmane Sonko yenn saa yi daf may jaaxal, dafa naan justice lay défendre. Mais naka nga mënee fekk ay militaires yoo xam ne ñu ci bëri dañ démissionné armée, nga leen ne nañ leen jox suuf suñu dëkk par force? Loolu moom mooy jàppale ku góorgóorluwul. Naka nga mënee fekk koo xamante ne yow am nga kër Comico, am na ci ñoo xam ne ñu ngi dëkk foofu di réclamer, xam nga ñaata lañ? 26 yoo xam ne ñoom am nañ kër foofu ñuy wax Comico. Donc nit booy àtte, da ngay àtte li nga xam ne mooy dëgg, mais bëgg ut buzz politique, bëgg soppi le sens du débat yóbbu ko feneen, loolu warul tax. Te seetlu ngeen ko, bu fekkee yéen ñi nga xam ne ay jàngatkat ngeen, bu njëkk ba littoral ba la woon.
Li muy def war na koo def de, ndax xam nañu nguuru Sénégal yi, muy yéen di ñeneen, buñ nee jaay suuf ak jaay taax, léeg-léeg jaan da cay laxasu.
Babacar, xam nga ñun tamit ay responsable lañ. C'est-à-dire man dama jàpp ne Ousmane Sonko dafa bokk ci ñi nga xam ne ay idées arrêtées la ñuy fonctionner. Maanaam fonctionnaire yëpp ay corrompu lañ, homme politique yëpp ay corrompu lañ, banquier yëpp ay usurier lañ, homme d'affaires yi ay truand lañ, journalistes yi ñoom dañu far. Loolu àdduna weesu na loolu. Jamono ji nit mënul nëbb dara, mais bu ñuy wax dañuy waxtaanee xam-xam. Mais bu ñu jàppee ne administration dafa yor ay bâtiment yu màgget, da ko war a téye, ku mu ko jox rek kooku sàcc la wala dañ ko jaay, ne ñu génnee benn document bi wane ne état du Sénégal dafa jaay. Par contre, état du Sénégal dafa def lu innovant: fekk ay bâtiment am yu màgget yoo xamante ne mënu ko rénover, budget bi dafa ëpp, loolu du priorité état du Sénégal, ñu xool ay promoteurs yu ko mën, jox leen, ne leen tabax leen, boo leen tabaxee ñu séddoo benn partie bi, parce que bâtiment yu màgget
Mais par exemple ñi nekk Terme Sud, ni ngeen leen génn, ñu leen génnee mu ñaaw loolu, ñëpp métti lu ko, est-ce que jaru woon ñëw expliquer leen projet moo am? Bu ñu paree dee leen
Déedéet, loolu def nañ ko. Déedéet Ousmane, régal sax Ndiogu, loolu def nañ ko 12 ans de procédure judiciaire. Ñoom ñaata yoon la leen tribunal daan? Première instance, deuxième instance, dem ba cour suprême, arrêt cour suprême. Léegi nag bu ñu paree ñu dellu si waat ne nu mu tudd référé en difficulté. Mais dafa état dafa am yoon, Ndiogu. Kon yow suba da ngay xëy rek tab gaare sa oto ci digg tali bi ne fii maa fi gaare bés bu ne, keneen du ko moom. Donc nañuy àtte dëgg. Man bu fekkoon dañu fekk ay nit yoo xamante ne état dafa ñëw fekk leen en activité, wala ñoom dañu fay seen ay droit ba moom seen kër, ñu ñëw daaneel leen, mais bu boobaa ñu wax loolu. Man dama lay jox benn exemple.
Moom lañ doon fay nag ba ñu nekkee ci kër yi.
Mais loolu Mais man bi ma nekkee patrimoine bâti, dama daan am indemnité de logement, dañ koy dagg ci sa logement bi nga dëkk.
ñu leen ko doon dagg seen salaire.
Est-ce que ça veut dire que kër gi yaa ko moom? C'est-à-dire dañ la jàppale pour nga mën a am kër. Loolu indemnité de logement. Yow fii ngay liggéey RFM, mën na am sa biir salaire am na indemnité de transport wala indemnité de logement. Oto bi ngay dawal wala RFM jox la ko, ça veut dire que yow boo fi jógee tamit yaa ko moom. Il faut ñu xam luy raison ak luy gestion publique. Léegi nag politique politicienne, politique politicienne la. Dañ maa tuumaal ne ma da ngaa bëggoon gis Macky Sall, sa waa parti sëqatal la ne la waaw yow wax ñu dëgg, parce que yaa ñu ne Macky Sall baaxul, nit ki waruñu ko gis, waruñu ko def, fekk yow guddi gu jot yaa ngi wut audience pour gis ko. Loolay andi coow Non, loolu xam nga ne loolu buñ la nettalee histoire bi ak magistrat Cheikh Issa Sall, ku nekk bu xamee ni mu sérieux Ousmane Sonko, coow loolu tontuwu ko, du ko tontu mukk, parce que xam na kan mooy Cheikh Issa Sall te du waxee bakkanam.
li. Nee na yéen a ko sàkko.
Par contre li ma bëgg ñu wax ko rek mooy politique Sénégal dafa yomb. Mooy léegi da ngay seet des sujets à charge émotionnelle rek nga ñëw teg littoral bi ñu ngi koy daggati. Lan lañ fi defoon? Barthélémy Dias bi ma génnee kayit yi ne ko Barthélémy Dias, yow yaa ne littoral bi dañ koy dagg, mais yow yaay autorisé. Bi ma ko woowee débat ñëw. Lii tamit ma ci woon Ousmane Sonko débat du ñëw, parce que ay wax yu ñuy wax la pour jaxase ak nasaxal xelu sénégalais. Waaye li am ba am mooy état du Sénégal guléet depuis 1960 mu am politique immobilière de l'état. Li nga xam ne mooy xel, mooy xalaat, mooy xam-xam, mooy sa bâtiment yi màgget yi nga xam ne soxloo ko, boo ko mënee jox sa naataangoo mu tabax ko, daggal la ci pàcc jox la nga moomal sa bopp. Parce que li ma la wax lu leer la, bâtiment yooyu yëpp muy tudd, mais état du Sénégal convention la def, convention de partenariat. Ñun daf ñu gën a xam ne état du Sénégal bâtiment kenn du ko jaay te demoo ci état du Sénégal. Na génnee benn facture buy wane ne état du Sénégal dafa jaay benn bâtiment wala lu demee noonu.
Léegi ci programme zéro bidonville bi, immeuble bu ñu ko tabaxee foofu ci Terme Sud, ñi fa nekkoon, kon ni nga wax mooy dañ leen di, ñoom la ñuy prioriser. Dañ leen di jox ay kër
Xam nga loolu ay étude la. Dañu wax ne président de la République moo créé cité Baraka Liberté 6. Exemple laa lay jox.
Ñu ne cité Baraka dañ fa fekk 215 familles yoo xam ne ci ay barak lañ dëkk. Image yi mën naa la ko yónnee nga xool ko. Mën naa leen may sax tey ngeen dem fa def fa reportage, ngeen déglu population yi. Ñu fekk leen ñuy doon ay 10 nit, juróomi nit yu fanaan ci biir ay barak ak seen njaboot. Président créé benn modèle boo xam ne dañuy woo promoteur ne ko fii kat ay nit a fi dëkk yoo xamante ne conditions yi ñu dëkkee baaxul. ONU Habitat at mu jot mu ne Sénégal lii war na cee jóg. Ñu defar programme boo xam ne ñooñu dañ leen di tabaxal ay appartement, ñu dëkk ci, ñu may leen ko gratuitement. Ñu jël nag la nga xam ne moo ci des, ñu jël ko jox ko promoteur moom mu tabax, ndaxte promoteur bu ne bu xëyee moom li muy ut mooy rentabilité, mu def rentabilité. Te nag ñun Sénégal, bu ñu joxee suñu promoteur locaux, ñu ne ñun dañuy def deal foncier. Bu ñu joxee tubaab bi, ñu ne tubaab bi la ñuy liggéeyal. Donc dëkk da nga koy développé wala nga bañ ko développé. Donc programme zéro bidonville loolu la. Ñi nga xam ne dañ dëkk ci dëkkuwaay yu melul na mu war a mel, ñu jox ay promoteurs yu ko mën, ñu toj, tabaxaat, dëkkal fa ña fa ne woon. Président loolu la ma wax, dafa ne bu leen rembourser kenn, bu leen indemniser, na nit ñi dëkkaat. Tey boo demee Liberté 6 Barak, da nga fa fekk 215 familles yoo xam ne ku ci ne yaa ngi sa caabi appartement, ñu jox la ko ak sa titre de propriété boo xamante ne yow yaa moom sa appartement, te yow ci baraak nga dëkkoon. Léegi état du Sénégal loolu la def. Ñun nag ñu def étude, parce que tamit état anticipation la. Ñu ne waa def nañ ko Liberté 6 Barak, dox na, testé nañ ko, léegi nañ ko def Cité Bissap. Sonko na dem Cité Bissap, na dem nu mu tuddati, na dem Terme Nord, na dem feneen fi nga xam ne moom la ñuy wax Taïba Grand Dakar, def ay étude ne buñ ko tabaxee kat lii lay génne. Léegi nag ñoom li ñuy def dafa yomb, mooy ubbi benn étude, yër ci ñaari page rek, daw ne hee ñoom ñi ngi dagg ak ña nga jaay ak ña nga def nii. Defoon nañ ko ci projet sphère ministérielle, yaa ngi fàttaliku ay 2015 2016, ñu ne wéy état du Sénégal viré na envol immobilier nangami milliards nangam, mel ni scandale la. Tey ku fa dem gis bâtiment yi nu mu fonctionné, gis administration fa mu ne, ñu xam ne loolu moom mooy valorisation du patrimoine de l'État.
Léegi président dafa ni waa Terme Sud yooyu ñu génnee, génne na 800 millions yu mu leen di jox, ñu dugal leen ci logements sociaux yi nga xam ni 100 000 logements sociaux yi nga xam ni indi woon ngeen ci fuural gu rëy, ñëpp di xaar ngeen ni bindu leen, nit ñi bindu. 100 000 logements yooyu ba léegi aw laaj sax gisee su ko ci.
Waaw, mën naa tàmbali. D'abord, président de la République waxuwul ne dafa jël 800 millions jox ko programme de logements sociaux pour ñu jox ko waa Terme Sud. Déedéet, dafa ne waa Terme Sud, parce que président ci mbaaxam la jëfee, parce que bu doon ku mel ni man la, du ma def noonu. Dama naan amu leen fi yoon, am ngeen kër. Am na ñoo xam ne am nañ seen këru bopp boo xam ne Comico moo leen ko jox. Mu ne bon, comme ñii wax dëgg Yàlla, histoire bi ni ñu ko nettalee métti na, nañu jël may leen ku nekk kër. Mu ne waa Comico ñoom la ñuy jox militaires yi, mais militaires yi mën na am tamit dañ naan ñii nga xam ne ñoom ñoo xëy di ñu wilipande, di yàq deru armée, mën na am duñu dëkk ak ñoom. Mu ne bu fekkee nag ñoom d'accorduñu ci loolu, ñu jox ko programme 100 000 logements, ñu inscrire leen ci. Ba léegi loolu ci mbaaxu président la, mais il n'est pas obligé, parce que Babacar Fall, ñooñu dañ leen daan première instance, dañ dem justice, première instance ne amuñu dëgg, ñu dem deuxième instance ñu leen amuñu dëgg, ñu dem cour suprême ñu ne leen amuñu dëgg, ñu def difficulté, référé en difficulté, ñu ne leen amu leen dëgg, génn leen fi, amu leen fi yoon. Léegi nag leneen li nga xam ne moom moo am mooy programme 100 000 logements. Babacar, programme mu logement, xam nga ne am kër ni mu jafee du yomb. Ñun ñu ngi ciy liggéey bés bu ne. Fi mu nekk nii ñu ngi ci phase pilote bi. Ba tey jii rek, semaine prochaine war nañ dem Sandiara tàmbali fa projet, Kébémer war nañ fa tàmbali projet, Bambilor ñu ngi fay waaj a tàmbali projet, ci fële Diass ak Lac Rose ñu ngi fay waaj a tàmbali ay projet. Xam naa ne bu ñoree rek dinañ ko yekk, waaye nag liggéey la boo xamante ne tamit du liggéeyu caaxaan. Dafa am li nga xamante ne moom mooy les préalables fonciers. Dégg nga président sax li mu def transparence ci wàllu suuf, li nga xamante ne moom lañ jëlee aéroport, jël na ci jox CDC, ne CDC mayuma la ko, dañ la ko jaay, nga génnee 20 milliards sur 60 milliards yi nga war a jox état, nga dugal ko programme 100 000 logements. Bu ko defee sénégalais yi bu ñuy am logement, ñu mën a am tamit aménagement bu baax boo xamante ne inondation du leen fa fekk ak yeneen ak yeneen. Donc loolu liggéey la, waaye nag xam naa ne ñu mel ni yow dañuy xëy rek jàpp ne kër ci 2 fan lañ koy tabax wala ñett. Programme bi mi ngi dox bu baax, ñi ngi avancé, mais dafa am ay préalable foncier.
Mais joxoon ngeen échéance octobre bii ñu nekk ne da ngeen commencé di liggéey bi di avancé.
Mais liggéey bi commencé na bu yàgg.
Loolu am na noonu la demee réellement?
Liggéey bi commencé na bu yàgg. Tey dama lay jox exemple: boo demee Dagga Xolpa tey, préfet Mbour ak préfet Rufisque bés bu ne ñi ngi def di fay ay impenses, di organiser. Bu ko defee, parce que ay suuf la yoo xamante ne état du Sénégal moo ko moom, mais am na ñu ko occupé. Donc ñooñ tamit il faut ñu fay leen seen ay impenses, jëlee leen fa. Am na zone yoo xamante ne boo demee fu mel ni Notto Diobass, travaux yi gis nga ni commencé na ak yeneen ak yeneen. Mais nag encore une fois, projet du Sénégal guléet ñu am programme 100 000 logements. Du ñu xëy rek fetesu rek kër yi ne nii. Bu doon loolu la kon duñ soxla ministre, duñ soxla directeur général.
Fan yi nag waa APR moom, kuñ naan nu mu tudd, waa ji Sow.
Aliou Dembourou Sow.
Naka?
Aliou Dembourou Sow.
Aliou Dembourou Sow. Mooy député boobu nga xam ne moo doon làkk ci tukulóor ne bu ñu xañee Macky Sall troisième mandat ñu génnee jaasi yi. Démb dégg nañ waa Ranérou Ferlo mel ni xëy na dañuy tëgg wëndeel waa Sénégal naan jaasi mooy carte électeur.
Ak lu mu mënti doon, yéen boobu ba léegi dégguñu kenn. Kon Macky Sall mi leen jiite ak ña toftalu ci moom, kenn ñaawluwul kàddu yooyu.
Waaw.
Da ngeen ànd ci loolaam?
Déedéet Babacar, xam nga tamit il faut ñun tamit ñu nangu suñu diversité culturelle. Xam nga tey peut-être pël li muy tuddee jaasi ci langage décalé bokkul ak ñun li ñuy tuddee jaasi. Man Aliou Dembourou Sow xam naa ko bu baax, nit ku ànd ak xelam la, nit ku responsable la, nit kilifa dëgg la. Mais yéen tamit da ngeen di jël interpréter rek benn kàddu, jël ko def ko naka su dul noonu nu mu leen neexee. Dafa am loo xamante ne non, mais xaar, dañuy wax. Non, man maay wax, non, man maay wax, da nga may déglu. Am na loo xamante ne mën nga ko interpréter, mais am na loo xam ne da nga koy adapté. Yow xam nga bu baax li ma la wax, littéraire nga. Adaptation, c'est-à-dire nit ku toog Ferlo naan bu ñu defee lii ñu génnee jaas yi, loolu amul même sens que yow mi toog fii ci corniche bi di wax waxi jaasi.
Bu ñu bañee troisième mandat Macky Sall, ñu génne ay jaasi, loolu kay Bu ñu bañee troisième mandat
jaasi moom gor lañ. jaasi jaasi la.
Loolu waxin la. Xam nga man Njóogu man.
Lu tax mu taamu jaasi?
Njóogu man.
Lu tax waxul car wala leneen?
Njóogu, man li may wax dama koy assumer, dama koy assumer. Man du ma ku violent, du ma koo xamante ne damay promouvoir violence. Mais Aliou Dembourou Sow, ku ko xam, man mii ko xam, wax ji déglu ma ko, waaye man mii ko xam, xam naa nit ku sensé la, nit ku raisonné la. Peut-être que capacité d'adaptation wu langage alpulaar bi mu utiliser ci contexte bi mu utiliser la.
Explication yi taxawul.
Non.
Da nga ànd ci wax ji, da nga koy ñaaw wala ànd
man xam nga man sama ngëm-ngëm ci mbiru ay mandat ak yooyu mooy politique dafa am jamonoy liggéey ak jamonoy élection. Nekkuñu ci jamonoy élection, ci jamonoy liggéey lañ nekk. Man ay waxi mandat doo ma ci dégg mukk, parce que li ma gëm mooy président de la République, bu ñu ko falee avril 2019, ñu nekk octobre 2020, nit ñi di wax ci élection bu ñëwagul, loolu c'est de l'irresponsabilité. Pour man, li nga xamante ne moom la nit ñi war a def mooy sëgg.
Ñi koy wax ñoo yey de. Boo gisee li xew feneen ak li fi xewoon ci jamono Sénégal, ñiy wax waxi mandat tey jii ñoo yey, ndax dañuy bañ ngeen xëy bett leen ne troisième mandat.
dama ne dama ne Man Babacar Fall, saa yu ma xëyee, te xam nga ne man maa ngi wër Sénégal, parce que bés bu ne ma wër di def ay programme ci hygiène publique, ci logement. Saa yu ma wëree, li nga xam ne moom laay dégg Sénégalais yi mooy fan la relance économique bi toll, fan la koom-koom bi toll, fan la logement yi toll, fan la hygiène publique toll. Mais mbirum mandat moom, yéen rek yéen a koy tudd, yéen rek, parce que yéen a ci am intérêt, yéen journalistes, yéen a bëgg débat boobu di jóg. Sama ngëm-ngëm daal mooy ci jamono yi liggéey lañ ne, nañu sëgg ne ci soxla Sénégalais yi te bañ a nekk ci débat yoo xamante ne amulul kenn njëriñ.
Léegi kàddu yi Aliou Dembourou Sow yi, da nga koy ñaawlu wala déet?
Dama ne.
Parce que ba léegi tontu si laaj bi de.
Bu doon kàddu yu ànd ak violence la, dama koy ñaawlu. Mais man mi xam Aliou Dembourou Sow, xam naa ne loolu.
Jaasi violent wul jaasi.
Waaw, mais da ngay déglu li ma lay wax tamit. Xam nga tamit li ma bëgg a wax dama koy wax. Bu fekkoon ne nit ku violent la wala waxinam lu violent la, dinaa ne Aliou Dembourou Sow li mu wax du dëgg, du yoon. Mais dama la ne ku xam Aliou Dembourou Sow xam ne yéen ñii yéen ay interpréter entre wolof ak alpulaar. Jaasi li muy firi foofu ci li nga xamante ne moom mooy seen culture ci buñ koy wax ak yooyu, ute nag yéen li ngeen bëgg a wax, loolu la.
Alors am na auditeur yuy réagir ci émission bi, am na ñu envoyé message ne am na 26, 26 liggéeykat yooyu waaj a dàq ci ministère bi ngir dugal fa militant APR. Loo ci tontu?
Waaw, Loolu xam nga loolu ay waxi caaxaan la rek. Li am xam nga lan la, mooy dañu am benn programme boo xamante ne mooy programme de construction des logements sociaux. Programme bi ñu ñëw fekk fa ñu def fa ay CDI. Programme warul am CDI, ay CDD, parce que un programme par excellence, ni ñu ko définir mooy c'est limité dans le temps. Programme bi nag, lu muy gën a avancé, liggéey bi di gën a avancé, ñuy gën a bañ a soxla nit. On a ñoom am nañ 40 et quelques agents yoo xamante ne dem nañ ba mënuñu leen fay, mais dañu war a jël suñu responsabilité. Ñi ñu war a wàññi, ñu wàññi leen, mais amu fa benn militant APR boo xamante ne yokk nañ ko fa. Loolu ay waxi caaxaan. Ku ma xam Ku ma xam.
CDI lu muy doon? Licenciement lay doon.
Licenciement. Ñoom de toutes les façons def nañ seen départ négocié, te defe naa ne rëccu wuñ ko, parce que toog nañ waxtaan ak seen ay coordonnateur ba déggoo ci kàddu ba xam.
Kan moo signé contrat yooyu ginnaaw programme war am CDI?
Bon, xam nga programme yooyu, plan Jaxaay depuis Ablaye Wade mi ngi fi, bëri na ñoo xamante ne recruter nañ leen depuis Ablaye Wade. Xam nga dafa mel ni li Sonko di wax nii rek naan dañu jaay Comico, mais Comico 2008 la woon. 2008 kan ma doon jiite réew mi? Donc nasaxal information, jaxase ko, jaxase xelu Sénégalais yi dafa yomb. Nit booy liggéey fenn, nga dem ba amatoo fa utilité, ñu dem ba nga xamante ne jamono programme bi mënatu la fay, nit ki bu responsable da lay woo, ngeen waxtaan, mu fay la say droit, nga dem. Mais nekk fa di boy boyal, di téye nit ñi, doo am loo leen fayee, yenn saa nga toog 3 weer leen. Man du ma gérer noonu. Man damay seet li nga xam ne moo mën a nekk, ñu def ko en toute responsabilité ak waxtaan, voilà.
Jërëjëf Abdou Karim Fofana, ministre urbanisme, ñu ngi lay gërëm ci waxtaan wi, gërëm El Hadj Ndiogou Diène, gërëm mbokk yi ñu topp ci 6 heures du matin ak léegi. Mu ne woon RFM matin, ñu yendoog jàmm ëllëg geneenuk RFM matin. Ne suut ñu jox kàddu gi El Hadj Assane Gueye jox ko.